Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaje mi waa Pastef woote ngir investir seen waaju Ousmane Sonko ci présidentielle yu 2024 yi, ndaje maa ngi bëgg a taq suuf. Li tax Sud Quotidien mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk. Meeting d'investiture bu Ousmane Sonko bi, gouverneur Ndakaaru di Alhassane Sall neen du fi amee ndax day bañ ko turbale ordre public bi. Vox Populi nañu li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko keroog, mu di suñu ko bàyyiwul mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, réew mi dina salfaañoo. Ci loole ci la gouverneur bi sukkandiku ba tax mu aaye meeting d'investiture bu waa parti Pastef bi. Gouverneur bi fàttali net ne manifester gi fi Ousmane Sonko woote woon ci ndoxtel weeru juin gi ñu génn ak manifester yi gi ñu juróon ci dëkk bi. Vox Populi mi ngi ñuy wax it ne mboolem lu di manifestation politique yu gaay yi namm ci week-end bi yépp la préfet yi aaye, mu di bu waa parti Pastef bi di waa Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne gouverneur bu Ndakaaru tëj na Dakar, aaye na lépp lu di meeting ci dëkk bi. Journal L'As gis ne defante gi Ousmane Sonko woote, gouverneur bu Ndakaaru fekk si ne ko ci. Le Mandat bind ne investiture bu Ousmane Sonko bi saboté nañ ko. Journal Tribune jiiñ ko Macky Sall. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall moo aaye investiture bu Ousmane Sonko bi. Teg na ci moom journal Tribune di ñu xamal it ne gouverneur bi jël dogal bi nee na kawo gi Ousmane Sonko diggee ci réew mi moom lay bañ mu am. Li am Walf Quotidien nee nañu waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef awuñu yoonu def lu gouverneur bi wax. L'Observateur di ko dëggal ba di ñu xamal ne ñoom waa Pastef les patriotes dëkk nañu gouverneur bi akub dogalam. Nee nañu mbindeef mënul tee ñu investir Ousmane Sonko, te mbindeef it mënta tee seen waa ji Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar it ab déclaration bu njiital parti Pastef li war a def tey ji ci ngoon. Ci la ñuy xamee lu leer ci ndax dañuy dem ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye investir Ousmane Sonko am déet. Investir gi am ci dëkk bi jamono ji, journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy ni force de défense et de sécurité yi jatoo nepp soccet investir mbeddi dëkk bi. Li xewoon ci weeru juin gi ñu génn ak kaw ak Ousmane Sonko digge ci dëkk bi, yéenekaay bi nee nañu ci la gouverneur bi sukkandiku ba tax mu ne duñ fi autorisé benn manifestation politique ci dëkk bi suba ak ginnaaw suba. Suba ci alxames yi, Source A gis na ne lu nekk mën naa xew ci dëkk bi. Ne gouverneur bu Ndakaaru nee na kenn du fi lang meeting bay ziga meeting. Waa parti Pastef na gouverneur bi sànni nay waxam. Ñu wax ci waxi ki war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi 2024 yi. Enquête nee nañu ñoom waa Benno jamono ji ñoo ngi ni xóot ubbi seeni nopp di déglu Macky Sall tey ngir xam kan lay tànn. Bu ñu sukkandikoo ci ki muy wut nan la war a mel, Enquête gis na ne Amadou Ba moo gën a jege doon candidat bi Macky Sall di tànn. Képp ku président Macky Sall tànn, na ko askan wi yëpp jàppale. Waa coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ñoo ko wax ci xët mu njëkku Direct News. Yéenekaay bi nañu conférence des leaders bu coalition républicaine Sàmm Suñu Réew gi directeur de l'emploi Pape Modou Fall jiite, ginnaaw bi ñu njukkeele président Macky Sall, sargal ko ci dogal bu rëy bi mu jël, ñoo ngi sàkku ci Sénégalais yi képp ku Macky Sall tànn teg ko fi ne candidat Benno Bokk Yaakaar nañu ko jàppale. Jàppante am na ci diggante Adji Sarr ak Pierre Goudiaby Atepa. Ubbil Les Échos. Yéenekaay bi nee nañu Adji Sarr moo yóbbu Atepa ci yoon ba di ko laaj 50 million ndax nee na Pierre Goudiaby Atepa da koo sosal. 10 fan ci weeru ut, yéenekaay bi nee nañu ca la seen face à face bu njëkk di am. Li Quotidien nañu ab citation directe moom la Adji Raby Sarr yónnee Pierre Goudiaby Atepa. Wax ju rëy ji Atepa waxal Adji Sarr bu mu miti ko, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Yéenekaay bi nañu keroog le 11 juillet 2023, moom Pierre Goudiaby Atepa dañu ko invité woon ca télé bii di 7TV. Ba muy wax ba yegg ci mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Atepa dane am na benn bés may tukki ak benn femme buy liggéey ci ONG buy taxawu jigéen ñi ñuy mittital ak di leen duma. Atepa ne la ko femme ba wax moo di Adji Sarr da ko doon manipuler, sàcc na xaalisam, sàccit benn jaaro jamaam. Waxam joojee moo metti Adji Sarr. Mbir meneen mu mitti ba yegg ci lool mi ngi ci Libération. Gaal gi këpp woon keroog àllarba ci njël ca Ndar doon yóbbu 56 nit yu bëggoon a dem Espagne. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ña ca faatu toll nañu léegi ci 8 doomi aadama, ndax am na ñeneen ñaar ñu faatu démb, ñu fekki 6 néew yi ñu génne woon ci géej gi. Li ci gën a doy waar nag, Libération nee nañu mooy ci même jour bi marine bi jàpp nañu ca Ndar googee ay boori 11 heures ci guddi gaal gu doon dem Espagne. 71 doomi aadama di 71 personnes ñoo ca newoon, ci ñoom ñaari jigéen ak ca woon.
Pàttali mbëkk mi ci fan yi, gaal yi départ bari na nag. Am na benn bu ci egg démb ca Îles Canaries, 115 nit la yeboon, bokk na ca ay Sénégalais. Démb tamit ca Ndar am na lu ëpp 70 nit yu doon bëgg a dem, waaye nag jàpp nañu leen gannaaw opération boo xamante ni police moo ko doon amal, ànd ceeg base navale nord ak section recherche ga ca Ndar. Élection présidentielle gi ñuy waaj a amal ni ki déwén, Haute autorité de régulation bu PASTEF daal dina dëggal candidature bu Ousmane Sonko. Suba ci samedi bi la ñu ko bëgg a investir, waaye gouverneur Dakar tere na xew ma. Njiital PASTEF ne tey ci ngoon dana ci addu. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom itam candidat unique la ñu bëgg, waaye nag mbir mi dafa mel ni mu ngi tàmbalee taq suuf. Abdoulaye Wilane yore kàddu PS nee na seen parti faw mu am candidat ci élection yooyu li. Haute autorité de régulation bu PASTEF daal dina dëggal candidature bu Ousmane Sonko. Suba ci samedi la ñu ko bëgg a investir, waaye gouverneur Dakar tere na xew ma. Njiital PASTEF tey ci ngoon dana ci addu. Waa Benno Bokk Yaakaar moom candidat unique bi ñu bëgg dafa mel ni mbir maa ngay tàmbali xejam.
Abdoulaye Wilane yore kàddu Parti socialiste nee na seen parti dafa war a am candidat ci 2024. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha. Yéen kay yëg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom, Barthélémy Ngom.
Nuyu nañ leen mbokk yi, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu taare tàmbale ko wàllum mbëkk mi, émigration clandestine. Ba tey nag mbir maa ngi gën a wulee ñaay. Ni ki démb am na benn gaal boo xamante ni daal yegg na ca îles Canaries. 115 nit ñoo ca ne woon, bokk na ca ay sénégalais bu ñu sukkandikoo ci ay sources yoo nga xamante ni daal jot nañu ko. Amoon na sax ay tuut tànk, naka noonu it ay soxna ci biir gaal googile. Ca Saint-Louis ni ki démb am na lu toll ci 71 candidat yu bëggoon a dem fële ca Espagne, waaye nag dañu leen jàpp ca Buntu Nduur nekk ca Ndar, gannaaw opération boo xamante ni police mi ngi ko doon amal ànd ceeg base navale nord ak élément yu section recherche ga ca Ndar. Ci opération bi nag nii di force de défense et de sécurité daal dinañu nangu ñaari moteur hors bord, lu toll ci 2550 litre carburant hors bord, naka noonu ak benn gaz boo xamante ni mooy di gaz yi ñuy toggee. Mu di xibaar yoo nga xamante ni ñu ngi ko nangoo ci haut commandement de la gendarmerie nationale. Xibaar la bu mu bind ci page Facebook am. Ca Mbour moom nga xamante ni daanaka bërëbu départ la ci mbëkk mi, am na ñoo xamante ni dañoo demoon tële dellu si gannaaw jàpp ga ñu leen jàpp. Tey jii ñu ne tey la ñu gën a dogu ngir dem, ndaxte dañ gis ne Sénégal amul benn politique ngir gunge ndaw ñi ci seen wàllum liggéey. Yokk ci géej ga ca boppam la mu doon joxe nay jën joxeetu ko, ndax bateau yi jóge bitim réew ñëw nañ jël lépp. Ndeye Mati Dieng suñu ndaw la foofu la ca Mbuur, daje na ak kenn koo xamante ni dafa njëkkoon a dem, dafa njëkkoon a bëgg a dem, ñu tegoon ko loxo. Tey mu ne bu gisaatoon gaal buy dem da cay dugg.
Njëkkoon naa dem 2021 mu lajj. Xale bi góor bile ni noppi na ngir duggaat gaal wutaliwaat Espagne.
Ci gaal lañ ma jàppee woon, ñu ngi ñu teeral Dakar, jël suñu matériel ak suñu lépp, ñu lu métti, dugal ñu ci kaso bi, tëj ñu 6 mois.
Boo gisoon gaal yow pare nga pour dem?
Pare naa pour dem. Fii toog fi retard mënu kaa wees. Ku amul la gënal doo def loolu. Kon nañu xool lan moo tax nit ñi di dem.
Mbir mu ni mel nag, li koy layal bu ñu sukkandikoo ci gu góor kile mooy yaakaar bu tas ci seen réew ci Sénégal. Ab yére bu marron la sol, toog ci buntu këram di féexlu, ndax mu ne biir kër yi dafa tàng.
Quartier bi fii day am na ñu fi jógee woon dem, ñenn ñi àgg nañ, ñenn ñi àgguñu, dañoo wàññeeku. Koo wax mu ne njàng mi léegi amatul benn njariñ, borom bag yi rek fii taxawaalu, borom diplôme yee fii taxawaalu, njàng ni mu mitee.
Napp gi itam wàllu mbëkk mi laal ko loolu. Bu ñu sukkandikoo ci kile nga xamante ne nappkat la, ne lu jik njàkk nguurub Sénégal mooy njàkk, ndax moom moo leen bàyyeeg seen bopp.
Bari na fii mool yoo xam ne bateau yi dañ leen a yàqal ba ñu yoreel ay banques yi xaalis, ñu bàyyi ko fi dugg ci gaal yi. Mën naa la wàññi lu war a mat ay 150 personnes yoo xam ne mbëkk mi lañ aw chaque at buy dugg, te doo dégg ñu ni gaal loo ca yi am na yu riir, am na yu riir. Est-ce que mos ngaa dégg ni état kaas na ci wala wax na ci wala mos ngaa jël benn matukaay ni nañu jéem a dimbali mool yi ci gaal yi di réer?
Soxna si leen ne moom dafa jot nguurub Sénégal dal di nes ay pexe yoo xamante ne dina ci jaar ngir mën a wutal ndaw ñu bari xëy. Loolee nag bu fekkee ne bëgg nañu xeex mbëkk mi.
Dafa metti, dafa metti, lu bëri bëgg nañ ko, amuñu ko. Xale boo ci wax tey danaan laan bëgg la dimbali sama yaay moo ma tax a dem.
Ginnaaw ay at mbëkk mi daal di daloon file ci Mbuur, mu mel ni dafa dekkiwaat. Ñu xamal nañu sax ci ñoom ñooñee am na ci ñoo xamante ne ay élèves lañu nekk ci lycée ak collège. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng wax ci leneen, dem fële ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène nga xamante ni dafa am ay dawalkatu moto Jakarta yu ca dal barki démb, yàq fa ay vitre, ndax ne dafa am kenn ci ñoom koo xamante ni dafa amee woon ay gaañu gaañu, ñu yóbbu ko fa, mu mujj ñàkk bakkanam. La fa xew nag, directeur hôpital ba daal dina ko mettitlu, Alioune Fall, ne sax porté na plainte alaxam, ndaxte dañ gis ne hôpital ak lu mën a xew kenn waru ko attaqué. Ñu teewlu ko.
Xale bu ñu recevoir fii le 9 guddi 3 heures du matin, mu def accident ak moto Jakarta. Bi mu ñëwee, ñu yóbbu ko urgence. Bi mu egsee, ñu jël ko ci saasi. Lépp li nga xam ne war def nañ ko ci moom, def ko ci ba Yàlla moom bakkanam. Démb li ñu waroon def, def nañ ko. Moo tax ñuy regretter gaañu bi mu gaañu. Di nag jaale mbokkam yi, papam. Il faut que vraiment que les gens sachent raison garder. Ñu xam ne hôpitaux yi seen mission moom mooy faj, te li leen gënal mooy ku fi dugg ci hôpital bi ñu faj la nga génn dem fa. Li am nag mooy ki nga xam ne ñëw na ci hôpital.
Bi def nañ li nga xam ne moom la ñu war a def. Yàlla moom bakkanam kooku mënuñu ci dara. Ñaanal ko Yàlla. Par contre, li nga xam ne kenn mënu ko tolérer mooy sa malade gaañu, nga dajale sa ay groupe xale ñu dawal seen ay jakarta, ñëw dugg ci biir hôpital bi, attaqué hôpital. Hôpital, man dama yaakaar ne dof sax boo ko woon ni ko kay attaqué hôpital, warul attaqué. Guerre sax bu gën a sauvage ci àddina sax, hôpital dañ ko fay bàyyi. Couvre-feu bu amee, dañ naan hôpital bàyyi leen fa, personnel hôpital bàyyi leen ñu dox. Pour dire que importance su hôpital, surtout de santé ci réew, ak importance su personnel de santé, parce que ku jàq ku nekk ci jafe-jafe yooyu ñu la jël en charge. Mais loolu yëpp nga bàyyi ko teg ko fële, ñëw di attaquer hôpital bi, attaquer personnel de santé bi, trouble hôpital bi, sànni ay xeer ci biir hôpital ba nga xam ne malade seen bopp sax nekk. Loolu lañ bi mu amee, jël nañ suñu ay responsabilités au niveau de l'administration. Nous avons appelé la police. Bi ñu ñëwee, effectivement am nañu ay arrestation, am nañu jël yóbbu leen, l'ordre a été rétabli. Mais bu ñu gaawul woon ci li ñuy def, mais lu ñaaw mënoon na xew ci hôpital bi, parce que des jeunes qui sont venus armés de je sais pas quoi, ñëw di attaquer, di sànni ay xeer, di dóor ay nit ñi, di toj ay vitres, loolu c'est inacceptable. D'ailleurs dañ jël suñu responsabilité, dañ porter affaire bi au niveau de la justice pour que vraiment que la lumière soit faite. Auteurs yi nga xam ne ñëpp ñoo duggoon ci biir hôpital bi di fi sànni ay xeer di fi.
Ngoo kàddu yi Alioune Fall, njiital hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. Jàpp leen ne daal ba mbir ma xewee am na 8 nit yoo nga xamante ni teg nañu leen loxo. Dakar ak banlieue bi ci Rufisque, Thiès ak it Mbour daañu am ay jafe-jafe ci ceddalim ndox mi. Fii ndox mi dafay wàññeeku fa ca des.
Ci tirage au sort lii di qualification Coupe du monde 2026 zone Afrique, ni ki démb nag lañ ko doon amal foofu la ca Abidjan. Sénégal nag moom daal dina xam ñan lay tasel. Bokk na ci République démocratique du Congo, Togo, jàpp Mauritanie, Soudan du Sud ak ñii di waa Soudan. Loolu nag le Sénégal dina tasel ci yooyu le compétition laata ñuy wësali kon bokk googule Coupe du monde. Lu ci mënti am rek, doon na poule bi nga xamante ni daal ci xayma nduru nag bu xaw a jafe buñ ko méngaleek yeneen poule yi, waaye teewul Sénégal nag mbébétam mooy fexe ba qualifié waat ci li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique. Loolu nag moo di kaddu El Hadj Ousseynou Diouf, moom mi nga xamante ni démb ma nga woon foofu la ci Abidjan gannaaw tirage au sort bi.
Non, li ma si xalaat mooy li ñëpp xalaat. Ñëpp xam na ne Sénégal mooy favori bi, mais nag équipe Sénégal bi équipe bu sérieuse pare na pour tey jii se qualifier beneen Coupe du monde. Tey jii man je trouve que anormal Coupe du monde di am Sénégal joué wu ko, ak joueurs yi ñu am yëpp, ak joueurs yi ñëw tamit. Je crois que tey jii tirage bi suñu porte la nekk, mais nag Coupe du monde sérieux moo la fay yóbbu, et je crois que am nañu ay joueurs yu professionnels yu nga xam ne tey jii bëgguñu lu dul lenn jouer Coupe d'Afrique et pourquoi pas Coupe du monde, et pourquoi pas aujourd'hui seen état d'esprit nekk se qualifier, et bu ñu qualifier ba pare def li Maroc def ou bien lu ko raw.
El Hadj Ousseynou Diouf. Gannaaw moomee, kii di Emmanuel Adebayor, doon doomu Togo, doonoon ni jamono yi tamit seen capitaine ak itam seen star, moom bokkoon na si joueur yi nga xamante ni ñoom ñoo xañoon qualification Coupe du monde Sénégal ci atum 2006. Ni ki démb sax gannaaw tirage bi ma ngi ko doon fàttali, donte moom Emmanuel Adebayor jàpp na nag ci diggante bi lu bëri soppeeku na, te gis na ni itam Sénégal moom moo di équipe favorite, waaye ñoom itam ñoo di Togo. Ñu déglu ko.
Le Togo, on est confiant, d'autant plus qu'on a
Bu dee Togo nag, ñun daal dinañuy wóolu suñu bopp, te sax ñun tàmm nañu daanaka di éliminer Sénégal. 2004, 2005 defoon nañu lu nu mel ngir Coupe du monde bay am ca Allemagne ca atum 2006, te loolu taarix du ko fàtte mukk. Lii nag beneen compétition la, te day am ay ngandey équipe yoo xamante ni ñoo ciy daje. Bu dee Soudan ak Soudan du Sud, ñoom it ay équipe la yoo xamante ne nii jaruñoo soofantal wala di leen xeeb. Am na tamit réewum Gànnaar, Mauritanie. Bu loolu lépp weesoo, gis ngeen ngandem équipe bi nga xamante ne nii moom mooy lëmbe ci continent bi di Sénégal. Ñoom gagné nañu Coupe d'Afrique ak ay joueurs yu ci demee ni ki Sadio Mané, Mendy, Kalidou Koulibaly. Dinañ nekk nag équipe bu naqaree footballal, waaye ñun ñoo war a jël suñu matuwaay ba daal dee noppi ngir jàmmaarloo ak ñoom. Togo sax mësta am joueur bu mag, mais suñu jom ak suñu pas-pas moo ñu ci daan génne saa su ne, te am naa yaakaar ni sama rakk yi nekk ci équipe bi ñoom it daanu am pas-pas gu nu mel ak jom ak taxawaay googu ñuy xaar si ñoom. Pour bu ko defee, du question gagné Sénégal wala bañ a gagné Sénégal, waaye daal nanu qualifié rek. Bu mujj bi 2006 la woon, te boobaak léegi nag wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a yàgg. Kon dañuy def lépp loo xamante ne nii suñu wareef la, te duñu manqué respect nag benn équipe. Ñun li ñu ñor mooy nañu qualifié rek. Du yomb nag, waaye dañ ciy waajal suñu bopp rek, ñu daal di def lu ñu mën rek ba daal di qualifié.
Très difficile. Mais bon, vous savez, sur un match, tu gagnes un match, tu prends la confiance, tu deviens une autre équipe ou une autre nation.
Yooyu les qualifications Coupe du monde 2026 danañu ko daal di door kon bokk ci weeru novembre. Xalaat ñu bamtuwaat ko: Sénégal bokk nag poule République démocratique du Congo, Togo, Mauritanie, Soudan du Sud ak ñi di waa Soudan. Leneen li nga xamante ni dañu ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi moo di wàllu basketball.
Ak li nga xamante ni moom moo di championnat bi ci wàllu góor ñi, ñi ngi toll nag ci play off yi, moo di équipe nga xamante ne dañuy xëcc ngir daal di kon bokk jël li di titre champion. Ni ki démb lañ doon yeggal li nga xamante ni moo di quart de finale yi. Ña sa jote nag qualifié ci wàllu demi finale moo di AS Douanes, moom mi nga xamante ni dafa daal di dem ba ca Ziguinchor, fekk fa Lary Diouf basket club, daal di ko daan 72-61. GIA daal di éliminé Université Gaston Berger ca Ndar 54-57. Louga basket club moom itam daal di ñàkkaat ci diggante ak ASC Ville de Dakar 70-59. Fi mu toll nii, ñett ñooñu ñoom ñoo jot a qualifié ci li nga xamante ni moom moo di wàllu demi finale. Mu des geneen jongante diggante Union Sportive bu Ouakam ak Duc. Ñoom ñaar sax jot nañoo joué ñaari yoon, ku ci nekk nag jot naa dóor moromam. Moo tax dañuy amal kon boog benn match d'appui, ñu koy tuddee lii di label ci jargon basket bi, maanaam match bi nga xamante ni daal moo leen di tàqali. Su boobaa danañu xam kat moo mujj qualifié ci wàllu demi-finale lii di championnat national basketball bu Sénégal ci wàllu góor ñi. Ba tey ci wàllu basketball, ay équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi di waajal afrobasket bu ñu naar a amal ca Kigali ci Rwanda. Yëf yi nag danañ ko daal di door 28 fan ci weeru juillet bi. Sénégal boobu ak léegi ña nga ca wàccaay gi. Ñàkkul ne nag du yàggul dara, incha Allah, ki nga xamante ni moo di sélectionneur national bi di Moustapha Gueye dana siwal liste 12 joueurs yi nga xamante ni daal ñoom la daal di tabb ngir ñu daal di teewal Sénégal ci googule compétition foofu la ca Kigali ci Rwanda.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. 23 simili gannaaw 8 waxtu, tàbbi ci chronique culture bi, xibaari aada yi, dalal ci Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Coow am na ci fonds d'appui aux initiatives culturelles privées bu ville de Dakar. Ay acteurs culturels yu lëkkaloo ci ab collectif ñooy alerté maire bi di Barthélémy Dias. Septembre 2022 ak léegi jotaguñu seen subvention. Fama John.
Seen lim ëpp na 40, booloo taxawal ab collectif, ñuy sàkku ci ville bu Dakar mu jox leen koppar yi nga xamante ni moom la wax da leen koy jox. Ne ñu nag sonn nañ ci xaar bi. Mor Fall moo wax ci seen tur.
Ville de Dakar dafay def benn fonds d'appui jagleel ko initiateur culturel yi chaque année. Novembre 2022 ñoom convoqué woon nañu benn réunion. Dem nañ toog xaar janvier, février 2023, gisuñu dara. Benn fonds ñëw suñu compte. Ñu daal di lancé waat appel, daal di bind lettre adressé ko maire bi pour demande d'audience. Kenn woowuñu. Ñu toog ba si yàgg, ñu ne ñu nañ ñëw signer convention yi, daal di dem déposer li nga xamante ne nii maanaam mooy fay suñuy impôt au niveau du trésor. Ñu signé suñuy convention, fay suñuy impôt au niveau du trésor, fay suñu xaalis, daal di toog di xaar. Ñu yaakaar ne dañuy verser suñu xaalis, kenn versé wuñu.
Ville bu Dakar nag nangu na ni tardé am na ci payoor gi, waaye nag jafe-jafe bi du seen coobare. Babacar Sall bokk ci direction culture et tourisme bu municipalité bi.
Effectivement, am na ay nit ñu tuddee seen bopp collectif des bénéficiaires du fonds d'appui, qui sont effectivement des bénéficiaires ñoo xam ne ay mairie Dakar moo décidé, moo jëloon ni dafa bëgg a dimbali artistes yi ba am ñu ci sélectionné. Ñooñu, depuis quelques mois on attend, ñu ngi xaar pour ñu jox leen seen virement. Malheureusement, ay jafe-jafe yu am ci diggante trésor ak les services financiers de la ville pour que ñu mën a def loolu moo tax mu am retard boobu. Vraiment ñu leen di masawu ñoom ñëpp, di leen ñaan aussi ñu taaxirlu tuuti rek.
Kañ lañ mën a jàpp ni dinañ leen fay à peu près?
Waaw, man mii nga xamante ni direction opérationnelle bi laa nekk, mënuma joxe délai.
Collectif bi boote bénéficiaire fonds d'appui aux initiatives culturelles ville bu Dakar sàkku ñu viral leen seen subvention ci ni mu gën a gaawee. Nañu nag daañu amal doxum ñaxtu fan yi di ñëw.
Gannaaw 23 at amuñu benn activité, association culturelle Agen Jamboy fas yéene waat tàmbaliwaat ak ñeenteeli édition festival des origines sérère Joola. Festival boobee ñu war a tàmbali 24 ci weeru juillet gi ñu nekk ca Ziguinchor. Ñu déglu ci njiital ACAD, Jami Diouf.
Yombul de, yombul moom, parce que association bu toogee 23 ans liggéeyul, wax dëgg Yàlla day métti.